Festival des enfants du Baol FEP, troisième édition fii ci Diourbel, nga xamante ne ni entreprise Diaw Bass ñoo ko def, bégal ñi nga xamante ne ni ñooy xale yi Njaareem. Démb nag dem nañ fekk leen en pleine préparation, ñu nekk ci ay montage standing ak li nga xamante ne ni mooy plateau yi ak li nga xamante ni mooy manège bi. Waaye ki nga xamante ne ni manageru festival bi di Sukk Diop, mu wax ñu fan lañ toll ci li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy préparatif yi.
Maa ngi tudd Souka Diop, nekk le coordonnateur du festival des enfants du Baol. En fait, ñu ngi ci la dernière ligne droite pour commencer installation festival des enfants du Baol. Comme ni nga ko gisee, cette année ci ci communication bi nga xam ne si moom lañ jot a def mooy ñu ngi koy defee biir esplanade de la mairie. Comme ni ngeen gisee nii, fi ñu koy defee nii, à l'instant même ñi ngi ci biir esplanade bi commencé installation du festival bi nga xam ne si moom la waa Diourbel yëpp di xaar, nga xam ne si ñu ngi koy démarrer du 22 au 31 décembre bii di ñëw.
Festival di Baol boobu nekk festival boo xamante ni pour une première la à Diourbel. Diourbel décembre daan toog kenn du dégg yëngu-yëngu. Diaw Bache bëgg a bégal xale yi tax mu initier festival boobu. Waaye dafa mel ni ren jii fañ ko daan defee, defee wuñ ko fa, muy buntu poste bi ñu ko daan defee ak buntu préfecture dafa nekk en chantier pavage. Waaye ren ñoo ngi koy defee ci esplanade mairie bu Njaareem. Loolu nag tax ñenn ñi amoon njàkkare ne est-ce que maanaam espace boobu tuutiwul. Kii di Sika Diop indi na ci ay leeral, nee na sax maanaam jeux yi dana gën a bëri ak ñi nga xamante ni mooy partenaires yi occupé yi nga xamante ni mooy standing yi.
Waaw, pas presque lee mu pare, parce que xam nañ dañu bëgg tey cette année ci comme ni nga ko doon defee rek, balaa ñuy àgg ci date bi nga xam ne si moom lañ koy def muy le 22 bii, ñu teel a pare. Moo tax tey depuis 2 jours ou 3 jours le comité d'organisation mi ngi fi, mais en même temps aussi ñi nga xam ne si ñoo nekk Diaw Bass, ñi nga xam ne si ñoo chargé du logistique. Déjà gis ngeen ko comme fii ñu toll nii, ñi ngi commencé def installation yi nga xam ne si mooy stand yi, installation podium bi, installation des jeux yi nga xam ne si feek demee incha Allah lépp dana nekk fin prêt pour que vraiment ku ñëw da nga xam ne festival bi commencé na dès maintenant léegi. Ku amul yaay da ngay namp maam. Mooy que ñun esprit festival bi en général ñu ngi ko doon def devant la poste nga xam ne si place boobu, mais gis ngeen comme ni nga ko waxee rek, foofu dafa nekk en chantier, te chantier bi aussi xam naa ne ñun lañ koy defaral. Xam naa ne d'ici demain déwén yaakaar naa dana pare. Xëy na lee nag moo tax ñu def ko ci biir esplanade bi. Xëy na lee dana xaw a xat nag, mais nag de toute façon dañuy jéem a utiliser les moyens de bord rek pour que mën a vraiment ñu def fi festival bi, Yàlla may ñu jàmm ba nga xam ne si liñ ci yéene nga xam ne si dana kii, parce que festival bi nekkutul activité bu ndaw, parce que Diourbel yëpp mooy génn, xale yi dañuy génn, mag ñi dañuy génn. Xëy na les béréb bi dana xaw a xat tuuti, mais de toute façon on va essayer d'organiser de sorte que vraiment ku fi ñëw da nga am protection, mais en même temps da nga bëgg ci li nga xam ne si moom lañ fi li nga ko fi yóotu.
Festival des enfants du Baol boobu nag, yaakaar naa ne comme ni ko su ko waxee, lépp daanaka yemb na. Le 22 bii daal lay tàmbali. Ñi nga xamante ne nii mooy exposants yi na ñëw exposé, xale yi nañ mën a jouer bala 31 décembre. Ci biir nag dana am programme yu bëri, ay panel am na ci ak li nga xamante ne nii mooy ay série de concert ak culturel ak lépp loo xamante ne nii ci wàllum échange la, ci wàllum développement. Festival des enfants du Baol avec Diaw Bache.
Jeux yi moom, comme ni nga ko waxee rek, parce que quand on dit le festival des enfants du Baol, activité bu yaatu la, parce que y a les expositions yi nga xam ne si dafay jëm ci wàllu foire bi ak partenaires yi, y a aussi les activités culturelles yi nga xam ne si moom la def la prestation yi nga xam si dañuy def la promotion des artistes de Diourbel. Mais en même temps aussi, quand on dit le festival des enfants du Baol, priorité les enfants la, parce que jeux yi, parce que li tax festival bi sosu woon mooy que permettre à ce que tey bu ñu tolloo ci période bii nga xam ne si dëkk yëpp dañuy feetee di ma bégal seen i xale, xale yi ñu bégal leen. Moo taxoon aussi Diaw Bass aussi fexe ba jeux yi nga xam ne si moom la xale yi soxla ñu indiwaat ko comme niñ ko defee woon daawaati jéeg 2019, première édition bi, deuxième édition bi. Donc jeux yooyu dafay amaat yokkuwaat, nga xam ne si lépp lu nga xam ne si xale bu fi ñëw rek la nga war a mën a jouer da nga ko jouer. Jeux yi doon ko installé waat, macha Allah, su ko defee xale yi aussi ñu bég. Mais en même temps aussi, comme ni nga ko waxee rek, festival bi maanaam comme ni koy ñu bari di waxee, tabaski la rek. Tabaski nag mooy ku ñëw da nga am sa biir, mais da nga am si Yàlla. Mooy que boo ñëwee di andi sa xale di jouer, mën nga andi sa xale muy jouer, waaye mën aussi mën nga am Loo fi bëgg a jënd, parce que ren aussi foire bi dafa amaat solo, parce que foire bi li tax mu am solo mooy ren exposition yi dafay gën a bari, exposants yi aussi dana gën a bari, partenaires yi aussi dafay gën a yokku. Su ko defee, yaakaar naa ne képp ku ñëw, produit boo bëgg rek, yaakaar naa ne ñi ngi xaar produit yooyu yëpp danañ ñëw ci exposition yi, danañ ci am, dana ci am solo. Moo tax ma ne festival bi, benn bi da nga ñëw pour indi sa xale pour mu jouer, mais da nga fi mën a aussi am loo ko xam ne si boo ko soxlaa, boo ñëwee ci foire bi, ci festival bi ak exposition, donc am, mais aussi les activités culturelles. Mais en même temps aussi il y aura d'autres activités de développement yi nga xam ne si y aura des forums, y aura d'autres activités yi nga xam ne si ça va permettre à ce que population bi gis ci seen bopp. Parce que festival bi, comme ni ñu ko waxee rek, naam c'est le festival des enfants du Baol, mais li ci ëpp solo mooy booster l'économie de la commune, l'économie du département, mais l'économie de Baol. Parce que tey exposition yi dana dem ba dëkk Bawol gépp, la région de Diourbel nga xam ne si mooy Bawol, Diourbel, Bambey, Mbacké, ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu. Mais région yeneen yi aussi dañuy ñëw ci exposition yi, moo xam Thiès, moo xam Kaolack, moo xam yeneen dëkk yi nga xam ne si dañuy ñëw participer ci exposition yi. Donc festival bi vraiment loolu la, te tey ren dafa gën a amaat beneen doole bu jëm ci loolu.
Festival des enfants du Baol nekk kon festival boo xamante ni képp kuy doomu Bawol war na ci dugal loxoom. Waaye kii di Souka Diop nee na ñoom li leen war def nañ ko, mooy jël nañ ñi nga xamante ni war na leen a bindi bataaxal jox leen pour ñu yëg festival bi, dugal seen loxo jàpp ci pour mu am réussite, ndaxte Njaareem gépp lañ koy defal ak développement wu Diourbel la, ndaxte dañoo bëgg a booster li nga xamante ni mooy économie bi. Waaye ñoom li leen war daal def nañ ko.
Waaw, bon, comme d'habitude, ah, peut-être ñun li nu war ci festival bi bu ñëwee, parce que festival bi ñu koy sos mooy Diaw Bass dafa amoon lu nga xam si moom la constaté woon que Diourbel bu telloo fii nii mu am ay manquements yi nga xam ne si jëm ci xale yi, mais jëm ci ay activités yoo xam ne si mooy kii. Donc liñ ci kii nit mooy toujours le comité d'organisation dafay fexe ba képp ko nga xam ne si bëgg nga Diourbel ñu contacter leen. Ñi ci war a contacter nag contacter nañ leen. Peut-être am na ñu nga xam ne si ba léegi ñun déggaguñ leen, gisagu leen, mais ça wàññiwul dara ci li nga xam ne si moom la ñuy def, parce que de toute façon daal des na nag, parce que autorités yi am na ci ñu bari ñoo xam ne si vraiment gisuñu seen jàpp, mais aussi gisuñu seen ñëw, seen nangoo wuy si ci festival bi. Mais nag loolu du problème, parce que li ci am solo mooy ñi bëgg a ñëw dana ñëw, ñi ci des peut-être am na lu leen empêché, mais cela n'empêche pas que ñun le festival bi nga xam ne si moom la Diourbel waay war a ñëw danañ ko def ànd ak Diaw Bass ak le comité d'organisation. Mais jàpp nañ aussi population bi nga xam ne si moo ko war a approprier population boobu kii, parce que li am solo mooy population bi ñëw ci festival bi. Keneen nag ku nga xam ne si peut-être ñëwoo aussi amul problème, parce que noonu kenn ku nekk ak sa gis-gis, kenn ku nekk ak sa dégg-dégg. Mais des na nag, parce que am na autorité bari te buñ leen wooyee wala ñu bind leen lettre sax ba léegi ils n'ont pas encore répondu, buñ waxantee dëgg. Loolu nag peut-être xaw ma les raisons, mais de toute façon ñun li ci am solo mooy kuñ ci war a gis rek ak kuñ ci war a contacter, contacter leen ba et le moment venu aussi danañ mën a fësal ñi nu répondre ak ñi nu répondre ak li nga xam ne si moom moo am comme li nga xam ne si dafa des peut-être lu ñu war a mën a rectifier, incha Allah danañ ci mën a wax bu boobaa au cours ci diggante processus de bu ñuy dem ci festival bi ba ñuy àgg, parce que y aura beaucoup de plateaux yu nga xam si dañ koy organiser, nga xam ne si on va parler ci processus, mais aussi bu ñu demee ba ca festival bi aussi on va tirer un bilan par rapport ak festival bi, organisation bi ak ñi nga xam ne si moo ci war a des quoi.